Sëñ Lambaay Diouf demal.
Da ngeen taxaw côte à côte, da ngeen taxaw côte à côte.
Voilà, merci.
Ana yoon bi sax. La porte.
Porte baa ngi nii xanaa.
Voilà, ubbi leen, da ngeen arrière, da ngeen di arrière.
Ñëpp mënuñu, ñëpp mënuñu. Da ngay dem ne si kanam, da ngay dem si kanam.
Non, ñii ñëpp nañ arrière. Après da ngeen
dem leen ne si kanam. Na dem si kanam, na dem ci kanam.
Non, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, may ko, may ko, kilifa la, may ko.
Assane, dañu seen caméra bi. Waaw, caméra bi laa bëgg mu baax. Bu dee kii garaaw. Voilà, Ousmane Sonko moo nekk noonu di waaj a génn, donc moom la ñuy xaar jëm tey fa ngi noonu. Ginnaaw bu mu jógee ak Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou, mi ngi fii ci ki nga xamante ni. Voilà, Ousmane Sonko ginnaaw bu mu jógee ak Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou, mi ngi ci kër Sëriñ Sidi Abdou Lahad. Donc foofu la nekk, foofu lay génne jamono bi, moom la ñuy xaar. Donc mi ngi noonu di génn seen, xam naa boo mënee jël droite bi rek. Donc voilà, waaju baax mi ngi noonu, waaju baax ngi noonu ànd ak nekk ci bunt bi. Moom dafa bëgg a gisante ak Ousmane Sonko. Mohamed, voilà, moom dafa war a voilà, Ousmane Sonko ngi noonu di génn. Xam naa du ñàkk nag bu Sonko génne ba pare dañu jéem a jël waaju baax. Donc voilà, Ousmane Sonko ngi noonu di génn. Xaw na bëri ay buuxante nag, nit ñaa ngi noonu, gis ngeen ko, mi ngi noonu, Ousmane Sonko ngi noonu. Gis ngeen ni cofeel bi nga xamante ni mbooloo bi, cofeel bi nga xamante ni am cofeel bi nga xamante ni am nañ ko ci moom, moom Ousmane Sonko. Comme ni ngeen ko gisee, moom Ousmane Sonko mi ngi noonu di génn. Gis ngeen buuxante bi nag xaw na bëri trop quand même, mais mi ngi noonu moom Ousmane Sonko, gis ngeen. Voilà, Ousmane Sonko ngi noonu di génn, Ousmane Sonko ngi noonu mu génn. Mbokk internet yu Sen Teranga TV, comme ni ngeen ko gisee seen, comme ni ngeen ko gisee.
Waay ba taxaw wet Cheikh Thioro, waay ba taxaw wet Cheikh Thioro, wax taxaw wet Cheikh Thioro rek.
Taxaw wet Cheikh Thioro, waaw.
Voilà, bu xamante bi nag xaw na bëri tamit.
Dañ maa wooyu tamit. Seydina Ousmane, yàlla nga gudd fan, yàlla nga gudd fan, yaay sama sëriñ, yaay sama lépp, barke Yonent bi.
Bu la kenn foofu. Ay jàng.
Bloqué, bloqué. Xool, bloc, bloc. Ousmane Sonko mi ngi noonu di ñëw, gis ngeen ko, mbooloo bu bëree bëri ñu ngi ñëw di génn fi nga xamante ni moom mooy kër Sëñ Sidi, di wutali fi nga xamante ni moom mooy kër résidence kër Serigne Khadim Rasoul. Foofu lay jël moom Ousmane Sonko. Donc voilà, ñu ngi taxaw di xaar Ousmane Sonko, mi ngi noonu. Mooy normalement xaw na bëri cëmbaxloo, xaw na bëri buuxante, mais nag voilà, Ousmane Sonko xëy na moo ni toll. Cofeel bi nga xamante ni waa Touba am nañ ko ci moom, dañu koy wane de plus en plus, dañu koy gën a wane, et saa yu fi ñëwee dafay feeñ, dafay visible ci comportement yi nga xamante ni ñoom ñooy waa Touba, militants yi, militantes yi, muy góor, mag ak ndaw, jigéen. Ousmane Sonko mi ngi noonu ci biir, nga ci deuxième oto bi la nekk. Donc oto baa ngi noonu di génn. Voilà, xam naa nag suñu chauffeur dina jéem a xool nu mu jógee. Gis ngeen nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, moom mooy ñëw nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Gis ngeen egsi na, oto baa ngi noonu. Ay yaa booy, motul motul, yaa booy, loo yëg, loo yëg, loo yëg?
Voilà, Ousmane Sonko mi ngi noonu ci ginnaaw, Ousmane Sonko mi ngi ci ginnaaw mu xam seen waaju baax, waaju baax, jël waaju baax, waaju baax. Voilà, alors ñu xaar oto bi génn rek, ñu jéem a jël waaju baax vite fait, ñu daal di koy jël. Mais waaju baax, yow xamal nga ne dinaa la jël, yow xamal nga ne dinaa la jël. Mais waaju baax sax dama leen gis nga mel ni waaju jooy ban ngay jël nga am bi nga gisee tey Ousmane Sonko taxaw. Gis ngeen ñu ngi noonu di saafante ñoom ñaar. Ibrahima Gueye nay leer moo taxaw ki nga xamante ni moom mooy ministre bi yor wàllu communication, mi ngi noonu. Voilà, Ibrahima Gueye nay leer moom mooy yëkkati ay kàddu noonu. Monsieur le ministre, monsieur le ministre.
Màggal amul kii, ah, màggal gi amul kii tey.
Alors sëñ Ibrahima, ñu ngi lay ziar baax.
Waaw, sant Yàlla bu baax rek.
Mbégte nga am, mbégte bi da yaatu na moom.
Waaw, maanaam sant Yàlla rek, maanaam lii moom sant Yàlla rek, maanaam li ñu ñaan Yàlla daal, Yàlla na Yàlla jàmm jël na yokk, Yàlla suñu borom def siyaare yëpp yëpp, bépp taalibe bu ñëw ci màggal gi ngir bésu Serigne Touba bi, Yàlla na nga ñëw ak jàmm, delloo ak jàmm, Yàlla na màggal gi sedd guy guy guy. Ñu ñaanal Yàlla ñëpp am jàmm rek, di ñaanal président Ousmane Sonko comme ziar bi ni mu ko daan defee rek la ko defaat, di ñaanal Serigne Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko ci wér. Jërëjëf, wasalaamaaleykum.
Mais daaw dañu gis ni daaw ci heure bi xawoon na metti, Ousmane Sonko mi ngi woon ci grève de la faim, ñu naan day génn du génn, sëñ Mountakha yónnee ab tàndarma jox ko. Ren ñu ñëwaat mu nekk en tant que premier ministre, ban sentiment nga ci am?
Waaw, ba'da usri yusran, gis nga Yàlla daf ne fa inna ma'al usri yusran, ginnaaw lu métti rek lu jàmm lu neex rek mooy am. Àddina loolu la ko Yàlla tuddee, Yàlla dafa tuddee àddina muy maanaam ay jafe-jafe mënut a ñàkk ci àddina, ndax moo ne Yàlla laqad xalaqnal insaana fii kabadin, coono yi ñu doon jënkonte daaw lépp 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 suñu borom tey soppi na ko muy mbégte. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla rek Yàlla na Yàlla mu gën a continuer ba espoir bi nga xam ne ni moom la jeunesse bi am, population Sénégal am ko, ba am changement bii ñu am, muy doon loo xam ne ni lu métti woon la. Yàlla nag suñu borom def lépp muy jàmm Sénégal. Di sant nag Sénégal yi yëpp, particulièrement jeunesse bi nga xam ne nii lu ne dañ nañ ko ci combat bi. Sant nañ leen yëpp, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Alors Ibrahima Gueye Ndeye Leer moom moo doon wax noonu. Honorable, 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 deux mots. D'accord, voilà, honorable moom mooy wax noonu ak ki nga xamante ni mooy Alioune Sall. Donc voilà, gis ngeen ñuy tooñante noonu di kaf di retaan. Gis nga mu mel ne patriote bi dañu retrouvé wu fii nga xamante ni mooy kër Serigne Touba, keppaaru kër Serigne Touba la ñu retrouvé wu nii, moo tax ñuy mbég di retaan. Ndax nag comme ni ma ko waxee, lépp bésu mbégte la, lépp bésu mbégte la. Gis nga ni macha Allah, waa nag Junior a ngi noonu, doomu Moustapha Cissé Lo la, mi ngi noonu taxaw. Voilà, di mbokk internet, en tout cas ñu ngi taxaw fi nga xamante ni moom mooy ci buntu kër gi, voilà, di xaar. Donc honorable.
Oui. Doole ziar yi si jàmm.
Nga am ci.
Non, d'abord dañuy sant Yàlla bu baax ci le fait que ñu fekkee waat mbégte mi, c'est très important. Teewoon nañ ko daaw, donc ci moment yi difficile nag, dëgg Yàlla, moment boobu Ousmane mu ngi nekk ci derrière les barreaux, ñun ñëpp ñu amoon naqaru xol. Tey nag bu ñu ñëwaatee ci bés bu mel nii, bés bu màgg bi, Ousmane Sonko àndu ceeg ñun, loolu mbégte bu rëy rëy la. Waaye nag dañ koy sante Yàlla. Ndeke daal nit ki boo nekkee ci dara, la ngay def, la nga war a def, da nga koy def, li ci des nga teg ko ci loxo Yàlla. Donc loolu président Ousmane Sonko yàgg na ko wax ne man ginnaaw Yàlla askanu Sénégal laa yaakaar ci combat bii. Ne tey jii askanu Sénégal li ñu waroon def def nañ ko, mais tamit ñun am nañ yàqin ne Yàlla teg nañu loxo. Donc dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla yombalal ñu ko ginnaaw ba mu ñu joxee réew mi. Ñu ñaanal Yàlla président Bassirou Diomaye Faye, lépp lu mu yëkkati rek mu nekk réussite. Ñaanal Yàlla le président Ousmane Sonko, son premier ministre aussi tamit, lu mu yëkkati rek mu yomb lool. Gërëm sant nag sénégalais yëpp seen taxawaay, te di leen woo aussi tamit ñu ànd ak gouvernement bi, parce que ànd ak gouvernement bi nekkul koom bi, mais ànd ak gouvernement bi ci bëgg réew mi, parce que loolu moo jiitu. Boo gisee sax action citoyenne la njëkk a jiital, naka la ñuy def ba tabaxaat réew mi ci ay valeur, ci patriotisme, mooy setal sa réew, mooy samp garab, yooyu moom mooy jiitoogum. Ba pare tamit ñu yaraat nit ñi, parce que damay faral di wax ne ñëpp bëgg changement, amul nit bu bëggul changement. Yow kenn bëggul li mu dund ren di ko dindi déwén. Waaye nag bu demee ba yow nga bëgg changement, waaye nag buñ la woowee ne la kaay changer, da ngaa war a changer. Moo tax damay wax ñëpp ñi nga xam ne dañuy jooy Ci wàllu fay lempo, nañu fay lempo, fay lempo ci participer li nga xam ne moom mooy doxal réew mi la. Donc ndax lempo boobu day delluwaat ci yow, ci la ñuy defar tëli yu baax, ci la ñuy defal ay l'hôpital, ci la ñuy investir ci wàllu mbay mi ak yeneen ak yeneen. Donc sénégalais yi lépp la ñuy woo ñu ànd ñu gunge le président Bassirou Diomaye Faye. Donc tey bés bi bésu mbégte la, bésu sant Yàlla la. Donc ñun aussi tamit dañuy sant Yàlla ci bés bi, waaye sant Yàlla tam ci gunge bu ñu gunge boobu ba tey.
Boobu ba tey. Mais Ousmane Sonko démb du ñàkk dégg nga ko, nee na bon, état de grâce bi garaawul, jarul xaaruñu ñuy may état de grâce ak yooyu, ba sànni benn pic Bougane Gueye Dany ci saag beeg yooyu, opposant yi wax ci ay saag ak yooyu. Ousmane Sonko daa mel ne bëggul mu sedd daal.
Waaw, moom xam nga ñun noonu lañu tëggee Pastef. Pastef daal ci jaayante lañ ko tëggee. Donc bëgguñu mu yolom daal.
Yéen a fal nag.
Waaw, dafa yolom lool, dafa nooy.
Yéen a jiite de.
Nañu yëngatu, nañu yëngatu, nañu yëngatu, ñu jaayante, parce que jaayante bi mooy defar réew mi. Nañ ñu woo ci débat nag, débat nag bu am solo, pas ay saaga ak ñoom seen, waaye nañ ñu woo ci débat, vrai débat. Nañ ñu woo ci mbay mi, nañ ñu woo ci industrialisation, nañ ñu woo ci souveraineté pharmaceutique, ñu jaayante ak ñoom. Nañ ñu woo ci tamit formation des jeunes ak yooyu, ñu jaayante ak ñoom. Waaye nii moom yolom na lool. Mais mu ngi wax sax borom saak bi, mais ku joué neutralité nag, Amadou Ba moom daa neutre moom. Moom loo ne mu ne non, bàyyi leen leen ñu liggéey, baax na, nañu moytandiku mu ko nañ ñëw ñu jaayante, yàqul dara ci réew mi.
Jëm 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 gaaw.
Wol seen seen wol seen seen.